Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam bu mag ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam, di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag la sunu 299 lu jotaay. Sunu salaatu nag mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin salaatan tudxiluni biha fi xisnika alladi man daxala fihi naja min azabika, wa sallim alayhi tasliman tudxiluni bihi fi jaybihi, sallallahu taala alayhi wa sallama. Salaatu gi dañ fas yéene ànd ak yéen, mu tàmbalee ko ci allahuma, woo Yàlla mi nga xam ne mooy borom melo yu rafet yi, borom tur yu rafet yi, borom melo yu tedd yi. Ñaan mu julli nag ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Te julli Yàlla ci yonante bi mooy di ko tagg ci almalawul axlaa, te mooy ci biir malaaka yi, sunu sang, sunu kilifa. Julli goo xam ni ci may dugalee ci sa kaaraange gi nga xam ne ku ci dugg mucc. Xisn mu ngi ci jublu ximayatul ilahiya, ni rosee ci hadis kalimatu la ilaha illallah xisni, faman daxala xisni amina min bi. Kon kaaraangeeg Yàlla googu ci la ma julli gii may julli ci yonent bi di dugal. Kaaraange nga xam ne ku ci dugg rek mucc nga ci mbugalum sun borom, addina ak alaxara. Waaye ak dolli wala goo xam ne nag julli sëlmal goo xam ne ni ci may dugalee ci poosu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Fii nag istihaara la, wane jegeeg yonante bi ak ndax ni ne ci poos xam nga ne jege na jëmm ji, taqoog yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mel ne lu mu def ci poosam. Kon siixa bi moom la. Kon gis nga siixa bi dafay boole julli ci yonante bi, waaye ba noppi nag sàkku Yàlla dugal ko ci kaaraangam gi nga xam ne ku ci dugg mucc ci mbugal, waaye sàkkoo jege yonent bi ba mel ne luñ def ci poosu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alhimayatul ilahi yi nag, kaaraange googu muy wax nag, ku ci dugg mucc ci mbugal ak musiba yi ak mujj gu ñaaw. Jege yonent bi nag day tax bu ëllëgee nga dekki waal, nga dekki ànd ak yonent bi, ànd ak yonent bi àddina ak àllaaxira. Kon siixa bi siixa bu am solo la, siixa bu bari njariñ yi ci nekk, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne siixa bi day tax a am sécurité, day tax a mucc ci mbugal, waaye day tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku koy sikar day tax cofeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am doole ci sa xol. Siixa bi kon boole na julli ci yonent bi ak ñaan Yàlla dugal la ci kaaraange bi nga xam ne ku ci dugg mucc ci mbugal ak jege yonent bi. Ba moo tax mu ne nangu ma def ma nekk ci poosam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu gi day tax a mucc ci mbugalum sun borom, ndax dalay dugal ci kaaraange gi Yàlla gi, te kaaraange Yàlla ku ci dugg mucc nga ci mbugal. Day tax a jege yonent bi, ndax ku dugg ci poos yonent bi xam nga ne loolu ak jege mu ne koo weesu. Kon ñaan yiwu addina ak alaxira mi ngi ci addina, mucc ci lu bon li ak lu ñaaw li ak musiba yi, ba sax nga am fa al amaan, nga am fa sécurité sa biir bàmmeel. Ëllëg nga mucc ci sawara, ànd ak dekki ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon bokk na ci njariñu siixa bi, day ubbil nit ki xolam, cofeelu yonent bi fees ca dell. Bokk na ci ay ngëneelam, dalay aar ci iñaan ak ñi la iñaaneek musiba yaag ay yeeg yëpp. Day yombal mbir yu jafe, day tax a am sécurité ci bàmmeel, day tax bu yemal xiyaamee nga ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama booy dekki. Comme neex di ko sikkar 10 yoon suba ak ngoon, wala 66 saa yoo jullee, wala nga di ko sikkar 66 suba ngoon, wala 92 suba ngoon, wala nga di ko liggéey 70, wala nga di ko liggéey 100, wala 313, wala nga di ko liggéey 1000. Yëpp ay limam la, ba nga di ko liggéey limub comme noonu ma ko waxee, 1000 ba 1111 laa taxaf, yooyu yëpp ci ay limam la. Wala boo nekkee ci xaaja wala ay xat-xat tar, Nga di ko liggéey ba ci 313. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.